Li mu wax moo tax ngeen di yuuxu, déglu leen ko. Li mu wax, bu ko sénégalais yi doon def, xale yi du ñu tëb di yuuxu papa, du ñu tëb di yuuxu yaay.
Non, mais moom li muy wax sax.
Sa doom da nga koy jox cër, mu jox la cër.
Li ma kenn mënu ci dara.
Doom mooy njëkk a joxe cër.
Mais toog fii, kii di may ne
Non, alxuraan mënu koo
Ouais, mais
kii di may ne
dindi.
Doom mooy
ay doom
est-ce que mën ngeen ñu may ñu
njëkk a joxe cër.
Léegi on va laisser Sophie.
intervenir ngir Yàlla?
Cër doom a koy njëkk a joxe.
Prosper, Benoît,
Waa léegi
Waa kay.
Cheikh, dañuy bàyyi Sophie mu ñëw parce que li ñu des ci temps li
may leen ma intervenir plateau bi.
Changer vos comportements.
ñu des ci temps li ñu des ci temps bëriwul.
Non, demuñu de, demuñu de.
Y a pas de temps, dooni dem ba suba.
Ouais, mais papa,
Wooy yow.
Dooni on part jusqu'à l'aube.
may ma, d'accord,
May mooy dëgg.
Waaw, dooni dem ba suba.
Non, tey mënul nekk parce qu'on a un petit souci
technique
Ci serveur bi.
technique fële, mais non, pas ci serveur bi.
C'est kan la?
Dañu am benn souci technique, il faut que ñu jeexal. 30 lañ ma waxoon, mais dañ leen di bàyyi.
Émission man ma tënk.
Sophie dañ ko bàyyi Père ak Cheikh, après ñu tëj incha allah.
Sophie, man li ma bëgg wax mooy, mais boo leen ne
Ah, man
Yow demoo, toogal.
une société en perte de repère, yow cheikh bi, bu nit bu amee repère, nit
Mercredi ñu yeggale ko, jël suñu temps, amul problème.
doon ciy dellu si waat encore.
bu yoree boussole pour rejoindre la ci li nga wax, c'est-à-dire Sophie, nit bu réeree, moo xam gaal la, moo xam lu mu ne du boussole bi moo yàqu.
Il faut mu am repère.
Ah.
Ah, du ki lay guider moo li lay guider moo yàqu, moo tax nga perdre repère fi nga jëm. Aujourd'hui bu ñuy duut baaraam, d'abord njëkk nañ wax ci comportement yi nit yi bañ kilifa. Aujourd'hui mënuñu ci dara, kilifa dafa war a nekk exemple, moo xam borom kër nga, moo xam waajur nga, moo xam loo doon.
Soo nekkul exemple day metti.
Teewul ne kilifa, voilà, kilifa bi ngay doon te dama lay rejoindre cheikh bi, c'est-à-dire gis nga jabar bu manqué de respect borom këram du ndam, du sax débat, parce que sa kilifa la. Tu n'as même pas le droit nga manqué de respect sa borom kër. Maintenant nga ñëw ci lu am solo, gis nga dal gi nga dal, récompense divine sax da nga ko ci am, te hadis la,
Maa la wax li.
Est-ce que dal la?
wallahi azim. Non, waa may ma
Non,
Damay poser question rek.
daaneel, déglu naa leen, déglu naa la.
Prosper, nañu bàyyi mu yeggale nag.
Dama poser question rek.
Hadis la,
Sa question bi amu ci place.
Dama ne est-ce que dal la?
c'est-à-dire xam-xam nga wax. Xam nga xam-xam bi mooy lan? Xam nga xam-xam bi mooy lan? Dañu Yàlla dafa ne da leen di nattu yéen góor ñi ci seen alal, nattu leen ci seen soxna, nattu leen ci seen doom.
Mais ak seen doom ak seen jabar
Suñ borom mën na la booleeg soxna soo xam ne mais jikko ji maara day misit mu yonent bi indi xadis ne yéen parmi yéen ñi nga xam ne seen soxna dañu malveillante ak ñoom, mooy yor comportement bu bon, ñu nekk ay góor yu muñ ak dal bi nga doon wax mooy patient, dañuy am récompense azra ayu mooy kan ki nga xam ne suñu borom da koo nattoo nattu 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 xeetu nattu bu ne mu muñ ko.
mat la seytaane.
Mais kon xoolal azra kooku noonu ñu jël comparé ko ak góor buy muñal jabaram, mooy ne en fait nattu weesu ko te metti na, mais tegal na leen ni ngeen war a comporté wu. Pourquoi papa? Parce que ñaari nit ñooy xiiroo ci kër. Man musuma d'accord ñu ne jigéen da ngay nekk ci kër nga taaj sa borom kër wala nga yuuxu. Pour man sax muy vice versa. Ah, man gëmuma borom kër buy dóor soxnaam wala soxna buy yuuxu borom këram, parce que kër dafay am équilibre, et équilibre mooy yor famille, équilibre mooy yar njaboot. Aujourd'hui bu ñu ne par exemple góor na muñal jabaram, loolu du suñu wax, waxu ay yonant la. Bu ñu ne góor na doxalee noo xamante ni tey soxnaam bu ko gisee da koy gën a bëgg, mu yor ko ci yërmande, uf ko ci yërmande, du ñàkk faydaam, matam la, du mata dem. Am na loo xamante ni tey en tant que kilifa fa laay daanelee,
Sukki, sukki, sukki,
Bàyyi ko muy yéeg ko wàcc noonu. Doo arrêté.
en tant que kilifa, en tant que kilifa yow yaa koy bañ di ko doxalee ak yërmande boo xamante ni boo ci yoree sa soxna, suñu borom dafa lay wàcce yërmande ci yow te daf lay récompenser.
sukki. Mais sukki, bàyyi nit ñi pare.
Wax nañ ko fii ñun ñëpp, suñu kilifa diine yi ñu waxtaanee tout de suite, tout de suite kilifa diine la ñu wax papa, lim nañ fi maam Abdou, Serigne Babacar, Serigne Saliou, pourtant ñoom ñëpp ay kilifa diine leen. Et ci côté comportement ci lan lañ leen jël comme exemple? Du ci comportement. Kon faaw ñu duut baaraam, moo xam kilifay kër gi bu góor bi wala ku jigéen ki yëpp, il faut que ñu duut leen baaraam pour qu'on puisse trouver un terrain d'entente.
D'accord.
Mais duñ ko jël rek classé ko fenn.
D'accord, dégg Cheikh ñu delloo ko kàddu gi laata ñu ñëw ci Père daal di tëj parce que mercredi incha allah, si tout va bien, ñu yeggale ko.
C'est fini. Thème bi, ah, thème bi, même thème bi.
Y a pas de problème.
Mooy continuer ndax jeexul.
Aïcha.
Ah d'accord.
Waaw, ba faal.
Père, yow bi nga commencé wax nga ne da nga bëgg jàmm diggante Mo Gates ak Wally.
Waaw, moo waa samay doom nanu. Waaw, waaw.
No, may ma, xam nga lan nga wax Wally? Kuy fayu du mucc.
Kan kuy fayu du mucc.
Yow da nga ne Wally kuy fayu du mucc, xeexloowu ma la, muñal. Yaa ko wax wala waxoo ko?
Déedéet, déedéet. Kuy tooñ du mucc.
Déedéet,
Kuy
De kuy fayu.
kuy fayu du mucc nga wax, te loolooy dëgg.
bu comprendre leen ko, dafa
Contexte yi bokkul.
Non, dafa am fu may ñëw.
Les contextes ne sont pas les mêmes.
déggul olof. Les contextes ne
Kii
Non, dafa am fu may ñëw.
sont pas les mêmes.
du kilifa kii. Kii du kilifa kii.
Moo géet laa wax ak Wally.
Prosper, temps bi dafa
Kenn du ci
Dama ne
jeex, s'il vous plaît.
kilifa moromam.
tooñkat bi ñooñu
Ay nawle lañ.
Non, dafa am fu ma doon ñëw de.
ay dafa nànk, ñooñu ay gune nanu tollu seen
Bon, papa, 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 expliqué naa la sànq qu'on a un problème, dañoo am souci technique. Léegi dañuy bàyyi Cheikh daaneel, s'il vous plaît.
Man fi may ñëw mooy fi may ñëw mooy pour jàmm am, fokk ki ñuy tooñ mu muñ.
Ma jox la nga tëj émission bi ñu dem.
Règlement bu leer la, jigéen warta yëkkati kàddu. Léegi mbëggeelam ci yow ak firange tax na mu yëkkati, luy sa réaction?
Dal.
Sa réaction mooy dal, muñal ko, parce que ku mer, mer noonu la.
Mer, c'est vrai.
Mer mooy gan goo xam ne bu la ganesee mun naa indi lu doonul sa jikko.
Après ngay
Yow tey.
Du fiiraange de.
Déedéet, xaaral, dama ñëw.
Dala dul wanal baat.
Non, dama ne mar, may ma rek ma ñëw.
Du fiiraange de, dala dul wanal baat.
Non, xaaral ma ñëw. Dama ne Dama ne wann baati jigéen, ñàkk a wann baat.
War na baat.
Raison moo koy waral.
Ban Amul benn raison bu ko waral.
raison bi laa ne. Mën na doon malentendu, mën na doon
Amul benn raison bu ko waral.
Mën na doon sax yow da ngaa wàcc 18 heures, ñëw 20 heures.
Déglu leen ko.
Mën na doon yabaate.
Léegi comprendre sax mu lay xaar une heure de temps.
Déglu leen ko.
Waaye yu ñu déglu
Tension bi jóg na.
Cheikh, xam nga la lay def balaa ñuy seen tension di wàcc.
Cheikh waay.
Yow bàyyil ba mercredi yeggal, parce que li nga dóor yi moo métti. Dóor yi dafa métti.
Cheikh, li muy
Bàyyi ba mercredi.
Mais man du sama sëriñ.
Mais lan moo tax góor du kii jig
Ngeen wax du sama sëriñ, lu tax nga ne du sama sëriñ? Kii di wax lu am solo, déglu leen ko.
Cheikh, yow tey ko ba mercredi rek, sinon boo continuer tam père cardiaque te du maanaam.
Ñiir ko suñu borom fay la.
Non, man Sophia,
Cheikh.
Tey laa
li ma doon daane, c'est pas pour moom, waaye ki may déglu pour mu xam li ma war a wax.
Waaw. Waaw.
Li ma bëgg a wax mooy
Sophie Gueye man ngay
Waaw.
règlement wu l'islam sax ko tegee règlement wu civilisation nanguwul ñaar ñu bëgg di xuloo.
Léegi Sophie Gueye man ngay tooñ.
Billahi.
Mais mbëggeel ci ron safara la nekk.
Ndeysaan.
Yow da nga pare.
Pare.
Sa jëkkër nga war a wàcc 6 heures, nga defar sa reer di ko xaar, embouteillage am ba 20 heures, énervé nga.
Énervé nga.
Nga ñëw di yuuxu.
Jar na énervé Loolu jar na énervé.
Ndax war a saaga.
Waaw.
Waaw, ça dépend ci tempérament nit ki.
Jar na énervé.
Xam nga
Jar na énervé.
Bro, go ahead.
Jar na énervé.
May ma ma daane, may ma daane.
Cheikh, yow yi nga wax nii ñu koy imposé de.
Baalal ma ma daane.
Cheikh, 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 ba mercredi waay.
Li ma bëgg a wax mooy Li ma bëgg a wax mooy règlement bu leer ci civilisation ak l'islam, jigéen warul yëkkati kàddoom.
Ci caprice jigéen la bokk.
Loolu d'accord nañ. Mais su jigéen yëkkatee kàddoom, luy sa réaction?
Xool leen ma rek.
Waru leen
Ku nekk ngeen yëkkati kàddu, xool leen.
Non, waa baalal ma, léegi bàyyi naa, mais ma Waa léegi bàyyi naa, mais ma
Amul mais.
Prosper,
continuer. Ki may déglu laa bëgg mu xam li ma bëgg a wax.
S'il te plaît.
Léegi bàyyi naa, mais bëggoo, mais bàyyi naa. Li ma wax mooy jigéen warul yëkkati kàddoom, leer na.
Waaw.
Su yëkkatee kàddoom, lu la war en tant que góor?
Waaw.
Ma ne ko noppil, mu noppi.
Su noppiwul?
Mais man defal teg moom.
Mais te dictateur.
Lii laa la bañal nag, yow continuer lii rek.
Bu ma ko bañal yow. Yow bañal ko sa bopp, mais bu ma ko bañal.
Prosper, merci.
Non à la dictature. Non à la Non à la dictature.
Mais dóor nga père.
Mercredi.
Waaye yow kii am ay kër yu
Père nga ni.
Non à la dictature.
Mais kër yi xam nga ne dóor neen ko.
Jeex na, s'il vous plaît. Père. Père nga ni Non, bul jóg de, jeexalal rek ñu dem.
Non, du jeex.
Parce que là
Man damaa jommi tey ci këru àdduna.
Non à la dictature.
Mais
Sophie Gueye léegi moom diwoo naa laalo.
Waaw.
Waaw, dafa diwoo laalo. Mais du dara. Walaay téléphone bi yàq na lu bari. Tey. Bu gën
Nga ni sama jiwoon na laa la def lan?
Oui, gisoo ki dugg sax.
Ma ni non.
Non, kii.
Téléphone yi coupé na.
La ilaha kii nii la ko gars yi doon def tey.
Say doom nekk
Kan?
Ndaxte mi ngi favoriser jigéen ci kaw góor.
Non, père, non, père.
Yàlla tere.
Foo ko déggee ci këru àdduna, góor noppil, mu nangoo noppi, ñu ne ko muñal, mu nangoo muñ, ñu ne ko bu la kenn dégg,
Amoo leen suraat. Ñun Anissa, ñun ñoo ko am.
Koo koy gentleman.
mu nangu ko.
Yéen naas ngeen yor te homme boobu sax as bu mag bi ñoo ko bokk.
Papa, merci.
Munul boppam.
Kookoy góor.
Munul boppam.
Suratul naas ñoo ko bokk.
Poos bi su diisee yow doone noppil
Homme grand homme la.
ñaari yoon te suñu waxee.
Laa ilaha illallah.
Cheikh, baal ma ko rek ba dem.
Amoo leen surat, amoo leen dara.
Lañ ko mënee.
Déedéet.
Jërëjëf.
Ku ne lañ ko mënee.
Waa ji daa munul boppam rek.
Mën neen suñ bopp ñaari yoon, mais suñu waxee ñu noppi.
Daa munul boppam.
Ay Cheikh,
Su dee moo géej mi muy wax ak Wally diamétralement opposé.
Ba naa ci ay fekk la bi ñu Yàlla di yëkkati da ngaa
Ñaar ñi ay gone nanu, yëg nanu seen bopp, te kenn xamul ëllëg ak si biir lan nanu doon ci réew mi.
D'accord, mais noppi leen.
Ku ci nekk mën ngaa tekki dara ëllëg ci réew mi. Muy Wally Seck, muy moo géej.
D'accord, papa. D'accord, jërëjëf.
Foofa laay wutee jàmm te bëgg jàmm rek, te tamit ma di ko wax pour toujours, pour toujours, ma di ko wax diggante Wally Seck ak moo géej, jàmm laa bëgg nu def ko, jàmm laa bëgg nu jàmmoo.
Nañ leen tëggal gospel.
ci barke Sëñ Tuubaa.
Ñëw leen.
Papa.
Loolu laa bëgg.
Papa, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax. Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ni nga ñëwee tey, bu ko ñëwee mercredi, ndax sinon sam papa xam nga.
Non, bàcc yi moo métti. Mais Cheikh.
Benoît, merci beaucoup. Prosper, merci. Sophie, merci. Papa, Papa, guddal fan, guddal fan, incha Allah.
Denada.
Yow ba ñu génn yow.
On se retrouve mercredi.
Yow négal ba ñu
Pare di nga xam.
Papa, bu ñu génnee nag, boo fi naree xeex dañ lay soto te du baax.
Bañ pare
Sophie Gueye kat léegi dama
Léegi ba ñu pare la émission bi na jeex.
Loolu la. Léegi papa Léegi soo papa dañ may may rek ma gërëm daam tux Fatou Couture, maa ngi koy ziar.
Na jeex.